Teyit nañu dellu si ci parti bi, parce que parti bi dafa war a yéeg. Su ma nee parti bi, man maa jiite parti bi. Parti bi dafa war, parti bi waruñu koo exclure ci dara ci ni ñuy doxalee réew mi. Dañu war a am ay espace yoo xam ne premier ministre bi day ñëw toog, président de la République ñëw toog, lenn ci kàngam parti bi toog, nañ ko daan defee bi ñu nekkee opposition, ñu waxtaan ci orientation yi, waxtaan ci yenn décision yi. Parce que ñii di def yépp seen première manœuvre, wax naa leen loolu la. Yow yaay président de la République, yaa am tel pouvoir constitutionnel, couper la carrément soo moytul ak ton parti politique. Nañu dellu si. Nun dafa am nu ñu daan doxalee. Maa jiite parti bi, ñoom xam nañu dama daan woo ñëpp, léeg-léeg sax de manière informelle sama kër, ñu toog añandoo, waxtaan, jël les décisions. Nañu dellu si ci loolu. Dara warul ump parti bi, du ñëpp ci parti bi nag, mais lii kàngamu parti bi war nañu xam lan mooy politique diplomatique gu réew mi, lan mooy suñuy préoccupation sécuritaire, lan mooy lan, war nañ koo xam. Parce que sinon on fera ce que les autres faisaient et ça produira les mêmes résultats exactement. Ba tax dégg naa sax ci ñu bari ñu naan ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ ni Sonko mooy seen problème, dégg naa ñu naan démission. Am na ñu doon manœuvrer ne comme dafa xaw a bëri principe, am na buñ ko poussé rek dina démissionner. Fenn laa demut. Du ma bouger centimètre, parce que dama ko wax léegi, dama am responsabilité ci li ñu yor. Dama désigner candidat, génn ànd ak moom campagne. La jiitu yëpp sax bàyyi naa ko, ñu weesu loolu, ñu soxlawaat assemblée, ma takkaat sama ndigg, def liste, jiital ko, ne Pastef laay demee, parce que ñu doon gëmloo ni ñoom ñoo tax ñu gañe, di dem di def ay manœuvre. Laa bëggoon woon ni yéen du ngeen lu toll ni tarfata ay ci li ñu Yàlla jox. Ma jël sama responsabilité, Yàlla may ñu lii mu ñu may. Kan moo ma ëppale ci lii ñu yor ni fii ba ñu xalaat ni man dinaa dem fenn? Laa demul.